Falaat bu baax waa Dolli Ma, ñoom it ñu bokk ci suñu ay sponsor. Aywa Chérif, ñu soobu ci waxtaan bi ak Soxna Anta Diakhaté Ndaw, moom nag moo jiite Collectif des agents municipaux du Sénégal. Ñu dellu siwaat ci li tax moo teew fii ci plateau bi.
Waaw, muy collectivité territoriale, Soxna Faty, ku ne xam nañ daanaka 2 at a ngeen nii wala lu ko ëpp sax, ñoom ñu ngi ci ay grève booba léegi saafara mu ci. Ca banlieue bi waroon ngeen a amal benn manifestation ca Pikine, gis nañ préfet bi génn dem arrêté lànk. Lu tax mu bañ?
Waaw, su ma ko permettre rek, ma nuyu sama collègue agent yi municipaux yi nga xam ne tey ñoom laa porté seen voix ba tax ma toog fii, ñu tuddee ko le Collectif des employés municipaux du Sénégal. Waaye ma ciy nuyu waa Pikine ak Kër Massar, département bi nga xam ne fa laa jóge, waa Tëngéej ak waa Guédiawaye, ndax ñoom daanaka rek collectif bi muy soog a judd sax, Collectif des employés municipaux du département de Pikine ak Guédiawaye lañ doon wax. Waaye ndànk-ndànk dañuy wàll si te xam ne xeex bi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ba tax na léegi mu nekk Collectif des employés municipaux du Sénégal. Ma leen di nuyu, di nuyu suñu kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo jiite xeex bi, ñu koy wax l'intersyndical des travailleurs des collectivités, ki ko jiitee di Daouda Badiane ak collaborateurs yi nga xam ne moom la àndal yëpp di liggéey. Su ko defee nuyu waa Pikine Nord, nga xam ne foofu mooy commune bi nga xam ne fa laay servir, nekk fa en même temps secrétaire général du syndicat.
Mooy bi maire bi jara jiite.
Waaw, maire bi jara jiite.
Léegi lu tax ngeen bëggoon a manifester, le préfet tere na ko, du ngeen marche?
Waaw, loolu moom c'est un fait. Bëggoon nañu marche, déposé woon nañu une demande de marche depuis le 4 pour dem marche suba le 10, mais démb ci ay tisbaar la ñu woo ne ñu marche bi du am, autorisé wuñ ko. Li tax nag motif yi mu évoqué dafa ni yoon yi nga xamante ne moom la ñu jël bëgg fa jaar, yoon yooyu nit ñi fa la ñuy jaar.
Wan yoon la?
Ah, dañu ne woon dañuy déparé rond point Dominique, jël tali bu mag bi, jaar bayaalu màgg daan dem ba préfecture. Loolu la ñu waxoon. Mës nañ fi def marche bu mel noonu, boobu Iba Der Thiam moo fi nekkoon. Foofu la ñu déparé dem ba préfecture, kenn mësuñu ko tere. Te bii c'est pas la première fois. Le 26 bii passé, intersyndical yi nga xam ne ñooy suñu kilifa ci xeex bi déposé woon nañu une demande de marche, nangu wuñ ko parce que dañ ne duñu bàyyi ñu dox yoon wi ñu choisir, ay édifice public dañ fi nekk, mais nag comme ñu duñu ay citoyen, bokkuñ ci réew mi.
Loolu jeexul ci réew mi, ay tere manifestation.
Ah, loolu de ñun de wax dëgg Yàlla foogoon nañ ne ñoom ñii bu ñu ñëwee dina jeex ci réew mi, ndax nag ñoom nag avant ñuy ñëw dañ doon wax ne réew mi ak yelleefu doomu aadama yi dañ ko salfaañe. Kon ñu amoon ci ñoom yaakaar ne bu ñu ñëwee suñu àq yooyu nga xam ne ñeneen dañ ko àq yi nga xam ne dañ ko salfaañe woon, dinañu ko delloosi. Ci
Dem ngeen gisee ak ñoom? Bind ngeen?
Waaw, loolu yëpp loolu dinañ ci ñëw. Dinañ ci ñëw ndax yaakaar naa ne xeex bi moom umpul kenn ci Sénégal fii, ndax luy jege 2 at, août mu def 2 ans, le 23 août ñu def 2 ans, donte am na ay dog-dog. Dog-dog yi li ko waral ay négociation la, waaye buñ ko mënee xayma daal, 23 août 2022 ba léegi ñu ngi nekk ci mouvement de grève.
Bu ngeen ko évaluer.
Bu ñu ko évaluer.
Seen mouvement de grève.
Bu ñu ko évaluer.
Est-ce que am ngeen ci dëgg-dëgg benn point de satisfaction ba ngeen commencé grève ak léegi pendant 2 ans?
Waaw, loolu moo waral suñu teewaay fii. Parce que yàgg nañ ñëw ci plateau yi di wax, suñu kilifa yi yàgg nañu ñëw di wax, mais sénégalais moo gaaw a fàtte. Sénégalais dafa gaaw a fàtte, ba tax ñuy ñëw pour yeesalaat li nga xam ne moo ñu naqari. Wax ko.
Plateforme revendicative.
Suñu ñun sax agent collectivité dañu amul ñaxtu. Amuñu ñaxtu ndax li ñuy laaj loi moo ko tënk, te dëkk bi ay loi ak ay règlement moo ko tënk. Lépp lu ñuy def moom le premier ministre Ousmane Sonko ci déclaration de politique générale dafa ne mënagul a dem assemblée ndax règlement intérieur bi moo ko permettre. Kon réew mi am na ay loi ak ay règlement intérieur yoo xam ne moo ko tënk. Loi bokk na ci boo bëggee def dara, boo amee la naqari nga war ko fësal, nga marche, bokk na ci charte bi. Dañoo war a marche. Lu tax à chaque fois bu ñu ko demandé du ñu ko autorisé, lu dul naan ñu yoon bi ngeen choisir baaxul? Mais duñu ay citoyen, bokkuñ ci dëkk bi? Fi lañ dëkk, ay sénégalais lañu à part entière. Kon donc loolu benn la boo xamante ne nekk na lu ñu naqari. Autorisation de marche, foogoon nañ ne autorité bii fi ñëw léegi nga xam ne population bi dañu xeex pour que injustice bi tegu woon seen kaw, ñu teggi ko. Ba tey ñu egsi fi, foogoon nañu bu ñu ñëwee injustice boobu day jeex, mais loolu gis nañ ne ñun bokk suñu côté collectivité, injustice boobu mu ngi continuer.
Injustice bi lan la? Fàttaliwaat ko askan.
Maanaam injustice bi dafa am une loi boo xam ne ça a été voté en 2011, depuis le 30 mars 2011, ñu koy wax la loi 2011 du 30 mars 2011. Boobu dafa relative ak benn statut boo xam ne moom la jagleel Liggéeykatu gox goxaat yi.
Fonction publique locale.
Mooy fonction publique locale. Bu loi boobu nag voté nañ ko depuis 2011. 2011 à nos jours mu ngi bëgg a yàgg. Le président de la République Macky Sall mi nga xam ne moo ko fi defoon, daw nañ ci ginnaawam ba moom mu dem. Nguur nag da ngay ñëw def li nga mën, keneen ñëw yeggali.
Continuité la.
Continuité la. Kon loolu la ñuy xaar ci ñoom. Li ñuy xaar ci ñoom mooy ñu woo suñu njiit yi, ndax man li ma jàpp ni sax, man li ma jàpp ni ñoom dañ ko doon xeex ne ak ak yelleef bu ñuy salfaañe, te ñoom ñu koy def mooy mënuñu ñëw ci réew fekk fi benn secteur boo xam ne dañ ne réew mi mënul développer te jaaruñ ci secteur boobu. Ñu ñëw fekk leen ñuy grève lu jege 2 at. Le premier ministre Ousmane Sonko defoon ci sortie wax ne association des maires sax say boobu nga tas ko, ba moom mu créé woon benn association boppam pour fas yéene taxaw pour réel boobu, pour fas yéene wax ci problème des collectivités.
réel
Waaw, léegi ñu ñëw ba heure bii ñu bëgg def pat ba ñu ñëwee. Ba ñu ñëwee.
Mais est-ce que pat am na ci? Parce que le ministre Moussa Balla Fofana recevoir woon na syndicat yi bi ñu koy doog a nommé.
Waaw, pat am na ci.
Photo baa ngi nii sax. Kon kay pat am na ci.
Ah kay, pat am na ci, ndax xam ko tax pat am na ci. Nguur gi fi jógee ci ministère Mamadou Diagne Fada, avant mu fi jógee, yéen ñii doon ngeen dégg ñu naan intersyndical collectivité, ministre bi recevoir na leen. Mais ñoom bu ñu ñëwee ba léegi, kan ngeen mës a dégg ñu ne intersyndical ministre bi recevoir na ko?
Si, recevoir na ko.
Non, lii du recevoir. Lii ba ñuy soog a ñëw la ñu dem def saafonte, ah, def li ñuy wax Prise de contact moom lañ def.
Prise de contact daal.
Mais évoqué nan fa problématique bi.
Waaw, mais buñ ko fa évoqué tamit day jaadu ñu woo leen. Xam nga li xale yi di wax ni, li xale yi di wax bu ñu bëggee jotee ak seen moroom ne damaa bind sama lettre sànni ko far yaa moom. Nguur gi loolu la nekk di def ak ñun. Dañuy nekk ci mbedd mi di wax, génn ci plateau di wax, or que ñi ñu war a jàkkaarloo wax ak ñoom, jàkkaarloo wuñu ak ñoom. Dañu am ay kilifa, muy suñu responsable intersyndical yi, Daouda Badiane ma la jiitu ko, ak ay collaborateurs ñi ñu àndal. Ñoom yaakaar naa ni ay yàgg nañu ci collectivité, yàgg goo xam ni am na ñoom am nañ ay solution te ñoom xam nañ ko.
Bind ngeen leen pour daje
Bind nañ leen, bind nañ leen, bind nañ le premier ministre, bind nañ son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bind nañ leen, mais ba léegi sans suite. Amul benn réponse boo xam ne moo jóge ci ñoom. Moo tax ñu ne tekki tekkaaral am na, te tekki tekkaaral warul am.
Avant peut-être lii, avant président Bassirou Diomaye Faye, parce que 100 jours yi ci la ñu nekk nii, mën nañoo jàpp ni peut-être mu ngi ci yoon bi di ñëw. Comme ay point la yoo xam ne dafa am incidence financière, yéen lan lañ leen mës a wax ci lu tax mënuñoo appliquer décision boobu jógee ci loi mars 2011 boobu? Dafa diis wala lan lañ leen di wax?
Xam nga ñun, bu ma jëlee sama cas, man maa ngi nekk agent depuis 96, depuis acte 2 décentralisation ba léegi agent municipal laay wuyu.
Mooy commune yow, waaw.
Waaw, yokk bu fi mës a am, ñun agent collectivité dañ ci mës a bokk. Fekkee wuñu régime mu Senghor, waaye fekkee nañu bu Abdou Diouf. Yokk yi mu daan def sax du augmentation lañ ko daan tuddee, baax lañ ko daan tuddee ci suñu bulletin yi. Mu commencé 5000 jëm kaw. Bu mës a am ay arrêté d'extension moom lañ daan jël, agent municipaux yi di ci bénéficier. Bii nag mu am loi boo xam ne dañ ne loi bi article ci article 29, yaakaar naa article yooyu ñëpp miin nañ ko léegi, dañ ne bépp yokku-yokku boo xam ne am na ci agent fonctionnaire de l'État dafa war a am ci agent des collectivités. Waaye mu ne yokk boobu ñi koy fay mooy ñi leen di liggéeyloo, ñi leen di liggéeyloo, ñu liggéeyloo, c'est les maires. Waaye ci code des collectivités, ci article 282, dafa ne soo boo yokkalee nit benn charge, da nga koy ñëw dimbali. Maanaam tey jii su ma bëggoon am ay gan yoo xam ne sama kër xat na, ma bëgg nga recevoir leen sa kër, du ma ñëw rek ne la sama gan yi kat tey sa kër la ñuy ñëw, ma bank samay loxo. Dinaa indi sama ceeb ak sama diwlin ne la nga yokk sa sóor. Loolu mooy dëgg. État moo jël mesure, état moo jël mesure ni day yokk salaire, donte nag vieille doléance la woon boo xam ne syndicat yi dañ ko xeex luy jege 30 at. Xeex nañ ko pour ñu yokk salaire. Ñu gis ni nguur gi fi mu toll amul possibilité yokk salaire, ba Yàlla dogal en 2022 Macky Sall ne da koy def une année sociale, yokk salaire bi ñëpp ñëpp ñëpp, képp koo xam ne liggéeykat nga, muy privé muy public, ba mu des les collectivités. Waaw, te ñu gis ni sax ci biir collectivité bi xaalis bi lu mu diis diis diis, am na ñoo xam ne xayma nañu ba ne ñoom mën nañoo tàmbali. Ñun ñi bokk nañ ci maire yi nga xam ne njëkk nañ fay mars, ci mois de mars 2023 bokk nañ ci commune bu njëkk a fayee, ak yeneen cinq communes dans le département yoo xam ne commencé woon nañu fay en attendant état di ñëw ci lim leen di dimbalee. Waaw, léegi lan moo war a tax ñu ne nguur jël na dogal ne day yokk salaire yi? Ñi ñu ko teg seen kaw, d'accord, nangu ko donte mënuñu ko, mais ñu ne Ñun kat dinañ jéem, comme état moo ne nañ yokk, nañ commencé mu ñëw fekkuñu si, ñu ñëw dagg ko, yónnee circulaire, yónnee ko ci percepteurs yi, ñu koy dagg, defal ñu avis détenteur au tiers. Su weer dee ñu dagg ñu ko ba mu jeex. Li ñuy augmenté dañ ko dagg ba mu jeex, ba mu jeex tàkk. Waaye léegi boobaa léegi ñu nangu ko, comme ñeneen dañu jox lu ñu moomul, ndax am na loo xamante ne foog ñu xool ko, foog ñu saytu ko, foog ñu xool ñi ci bokk, foog ñu xool ñi ci bokkul.
Loolu nag, comme dañuy doog a ñëw, loolu lan wax kay ñu saytu, loolu la.
Xam nga saytu bi. Saytu weesuwul xam ñaata agent ñoo fi nekk, te loolu def nañ ko yàgg na. Président de la République Macky Sall, ci journée décentralisation décembre 2023, dafa ñaanoon délai, defe naa ne un délai de un mois et demi, mu 45 jours moom la ñaanoon délai. Loolu décembre 2023 la woon ba suñu joon yàlla tey. Kon yaakaar naa ne liñ ci waroon def, def nañ ko. Ñu yónnee ay commission yoo xam ne ñoo ñëw ci maire yi pour ñu saytu agent yi ci ban lim lañ toll. Ci Sénégal yëpp yëpp yëpp, 601 collectivités yëpp. Xam nañ agent yi ñaata lañu. Xam nañ ñiy liggéey, xam nañ ñiy liggéeyul. Kon donc ñi ci bokk ak ñi ci bokkul xam nañ ko. Te li ci gën a garaaw mooy yokk salaire bi mu jotee ci secteur yi mu laal yëpp, mais amul fenn fu ñu saytu.
Oui, mais le premier ministre, ce qu'il avait dit mooy bi mu leen toon daf ne mënuñoo nangu maanaam saa yu ne yokkal nan agent fonction publique rek ñu ne nan yokkal waa mairie te dayoo yi yemut. Loolu la waxoon.
Waaw, mais.
Ata état bi attanu ko.
Waaw, mais loi dafa leer nañ. Loi moom loi la rek. Loi loi la tudd. Article 29 moo ko wax, moo ne soo yokkalee liggéeykat bi nga xam ne ci fonction publique centrale la nekk, automatiquement day wàcc ci liggéeykat bi nga xam ne ci gox-goxaat yi la nekk.
Et vous demandez que l'application
Waaw, Ña doon voté loi wala ñu leen fi samp ñoom, est-ce que xayma woon nan ba xool impact bi mën a am ci gafak ak réew mi?
L'application de la loi. Ma ne gis nga, nguur amul lu mu mënul. Nguur amul lu mu mënul. Bu ñu bëggee wàññi dund bi nii, dañ ko wàññi, évaluer ko mu toll ci ñaata milliards? 53 milliards. Te lii ñu war a fay, du ñoom ñoo koy fay. Ñoom nag dañoo war a gunge les communes, parce que lii du maire yi ñoo ko jëlal seen bopp. Du initiative boo xam ne maire yi ñoo ko jël, état moo ko jël. Kon état moom moo war a ñëw en appui. Assiette financière bi ak lu mu mënti toll, soo ko évaluer ci xaalis bi nga xam ne mooy kopparu réew mi, am na ci benn partie boo xamante ni dafa war a dem ci collectivité. Gis nga, nit da nga koy jox li moom, li ñuy wax rendre à César ce qui appartient à César. Ñu le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ngi initier ay journée set setal, mais journée set setal yooyu ci suñu compétence transférée la bokk, te dañoo am budget yoo xam ne dañu ko voté pour loolu. Mais moyens yi ñu déployé pour mën a organiser journée yooyu, mënoon nañ ko yokk ci collectivité, ñu mën a supporter charge yooyu, parce que état daf ñu transféré ay compétences.
Évidemment, ci li gën a gàtt ci seen liggéey, ci li nit ñi di gën a gis en fait, aju na ci problème mu këyit yi. Gis nga ko, même bu ngeen grévé,
Yëg nañ ko de.
Musiba kay.
Problème mu këyit yi ci la ko ñu bëri di gën a yëg. Évidemment, c'est très difficile aussi nit ki am yitteem ci këyit.
Yaa, yëg nañ ko bu baax a
Bu dee sax xew bu neex la ci juddoog yooyu, mën nañ comprendre, mais léeg-léeg mu doon ngant.
Décès.
Ci décès ak yeneen ak yeneen.
Examen yi rek feeñ.
Mariage.
Examen yi, ci contexte bi ñu nekk nii, nan ngeen di wéyalee seen xeex en même temps di préserver aussi? Évidemment, grève bu mën di doon nag am nay conséquences ci nit ñi, ci askan wi, mais naka ngeen doxalee yéen ci jusqu'ici ak naka ngeen fas yéene continuer?
Waaw, xam nga, wax naa ko sànq sama biir wax. Ma ne grève bi dañ ko tàmbalee ak léegi am na 2 at. 2 at ak léegi, événement yu bari xew na fi, école ubbi na fi, ay examen am na fi, yeneen ak yeneen am na fi. Kon boobu ba tey yaakaar naa ne service minimum, donte sax nekkul loo xamante ne moo nekk ci communiqué intersyndical, mais ñu ngi koy def ndax ci dëkk bi lañ bokk. Mairie nag, nit ñi jàpp nañ ne pàcc boobu kese moo fa nekk. Donte nag pàcc boobu mooy pàcc bi gën a essentiel, muy état civil.
État civil.
État civil bu liggéeyu rek, dañ naan mairie di liggéeyu tey, te nekkul service boobu kese moo fa nekk. Wax naa ko léegi, ay domaine de compétence yoo xam ne moom la ñuy transféré yeneen service yoo xam ne population bi dañ koy soxla. Mais mbirum kayit gi tamit nekk na loo xamante ne nit ñi, population bi dañ koy soxla. Loolu nag moo waroon mën a tax nguur gi def taxaw seetlu, ndaxte bi école di ubbi daaw, dañu ñaan ñu surseoir le mot d'ordre, ñu neen xale yi dañuy jàngi te seeni ay doom lañu, suñu ay doom lañu. Man mi am naa ci cas sama doomu bopp, parce que maire bi ma ko déclaré ak fi may servir du benn. Soxna na kayit, ma ne ko dama dem uti ko, parce que mënuma diriger un mouvement ba pare may dem di uti ci ginnaaw. Loolu mënu nekk. Kon ñun ñëpp ñoo koy subir, parce que boo ci nekkul yow, sa mbokk mu ngi ci te day soxla, yow lay woo téléphone, fekk yow doo ci mën dara. Mbir mi nag du ñun ñoo ko def. Encore une fois, état moo ko def. Kon état moom moo war a ñëw saafara lii. Te nag loolu la ñuy xaar ci ñoom de. Loolu la ñuy xaar ci ñoom, ndax li tax loolu moom la ñuy xaar ci ñoom.
Ñoom ñoo ne jub jubal jubbanti. Te bi ñu ñëwee dañ fi fekk lu rëq. Lu li nga xam ne moo rëq nag, lépp urgence la, mais collectivité da caa raw, ndax 2 at ci secteur buy grève, loolu yaakaar naa Sénégal bi mu sosu ba léegi kenn mus ko dégg. Kenn musul gis ab secteur buñ ne réew moomu pour mu soqaliku, il faut mu jaar ci secteur boobu. Ñuy grève pendant 2 ans, ñëpp na ci tekk tekkaaral. Moom le premier ministre Ousmane Sonko waxoon na ni lii état dafa tànqam. Moom ci boppam moo ko Waaw, moo ne état.
Ba mu nekkee ci opposition la ko doon wax, Bokkut ak li mu wax nag ba mu nekkee oui.
Waaw, moo ne état dafa tànqamlu ndax ay liggéeykat di grève pour seen condition, ah, luy bëgg a jege at ñu nopp ci booba léegi, loolu jaaduwut.
Très bien.
Kon yaakaaroon nañ ni bu ñuy ñëw am na loo xam ne nekk na seen bopp, bu ñu ñëwee dinañ ne li doon jaadu mooy ñu ne ah, yéen liggéeykat yi, kaay leen. Ni ñu ko defee barki démb, convention des jeunes reporters, dañ leen woo. Mais loolu mooy dëgg. Ñaari parti bu amee lu rekk seen diggante, dañ leen di woo. État dafa war a toog, suñu ay représentants toog, association des maires toog, ñu xool lan moo war a mën a nekk, ñu def ko.
Très bien.
Parce que nag ñun duñ dellu ginnaaw. Duñ dellu ginnaaw ndax li ñuy laaj suñu def ñu revenir de droit.
Bëgg leen ñu delluwaat parce que ci mbir comme mbirum rémunération la ñu dellu ci ginnaaw. Parce que coow loi bi, waa gars yi xoolaat loi bi wala ah.
Ñu dellu ñu dellu ci ginnaaw.
Alors am na
Loolu de mooy réew mi yëngu na.
Ah non, déet waay, déet.
beneen, xam nga yéen
Non, loolu mooy réew mi yëngu na.
Ouais.
waaw, yéen waaw, ñoom ñoom soxna Faty yokk la ñuy wax, mais am na ay agents FERA yu nga xam ni ñu ngi nekk dans les 12 communes de Pikine gi nga xam ne fa nga bokk.
Presque 9h20, dernière question ak Malick Thiandoum, ñu tàggoo. Ah soxna Anta.
Ñoom 11 weer ñi ngi nii jotuñu seen ay payoor. Ndax ñoom seen revendication bokk na ci yéen li nga xam ne jël ngeen ko en charge, parce que ñoom seen situation c'est devenu vraiment dramatique.
En charge.
Waaw, comme ni ma ko waxee sànq, man kuréel laa fi teewal bu tudd Collectif des employés municipaux. Maanaam kuréel gi ma fi teewal ay liggéeykatu mairie kese la ñoo xam ne statut moo ñu tënk.
Sénégal.
Travailleurs municipaux.
Statut boobu nag fu mu jógee mooy ci loi 2011 boobu moom moo ngi tënk. Kon donc ñun revendication yi nga xam ne moom la ñu porté dafa laal directement képp kuy travailleur des collectivités ak service boo mën a nekk nag, muy impôt, muy ministère, muy école, muy santé, parce que agent yi fépp lañ nekk. Revendication yi moom lañ porté. Am na ay jamono am nañ fi ay arriérés de salaire, ay 2 ans de salaire, un an de salaire, 6 mois de salaire. Loolu yàgg na. Mais loolu nekk loo xam te ne gis nañ ko ci média yi ñu relaté ko. Te am na fi, pourtant am na fi, dund nañ situation yooyu, mais dañ ko surmonter mu jàll. Këru liggéeykaay nag moo demee noonu. Je sais pas, xaw ma ban problème la ñu am. Parce que ñun xamuñu naka la ñuy duggee ci biir mairie yi, ban partenariat la ñu am ak communes yi ba tax ñu insérer ba tax.
Très bien.
Léegi tere nañ leen, prochaine étape lan ngeen nar a def?
Ah, ñun de xam naa ne mooy li ma mooy li ma wax rek, duñ dellu ginnaaw.
Wala da ngeen a bindaat?
Benn, dinañ bindaat. Ñaar, dinañ dajaloo parce que suñu kër liggéeykaay yi ñoo ko moom. Mbedd mi comme nag mbeddum buur la, te buur nee na kenn du ci wàcc, suñu kër liggéeykaay yi ñoo ko moom.
Très bien.
Mais am ngeen droit
Jërëjëf.
Suñu këru liggéeykaay yi ñoo ko moom, am nañ droit dem fa dajaloo def suñu déclaration.
manifester.
Jërëjëf.
Waaye nag Waaw, foofu sax laay ñëw.
Tere marche moom war na fee jeex.
Loolu lañ foogoon.
Gis nga réew mi réewu yoon la. Ñoom ñoo ne jub jubal jubbanti. Li fi dëng nañ ko jubbanti. Bu ñu bëggee commencé ci jubbanti bi nag mooy bàyyi nit ñi ak seeni sañ-sañ ak seeni àq yi nga xam ne moom la leen yoonu dëkk bi jox.
Ñu marche.
Muy marche, bu ñu bëggee marche nañu bàyyi ñu marche.
Jërëjëf, jërëjëf.
Loolu mooy dëgg.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Pikine bi am na ñetti tali fi mu wax ni fa la ni manifester, ñetti tali yoo xamante ni voilà, am na
Pikine Icotaf dañ koo baare. Tali bu bees kenn mënu faa jaar ndax marché syndicat.
magistrat.
Tali bu mag moo fi nekk ak arte ruelle boo xam ne nit
C'est ça.
Wala rue 10, mën ngeen dem rue 10
ñi mën nañ faa jaar.
Effectivement.
wala ngeen corniche ba bu dee rek préfecture ba ngeen jëm.
Maanaam dañoo bëgg ngeen dugg ci
Waaw.
Waaw, waxtaan leen ba
mbedd yi.
Jërëjëf.
jubóo rek ñu xàllal leen yoon, bu ko defee ñetti tali yooyu ngeen fa mën a jaar.
Waaw, ñu xaalal leen ngeen fas.
Ñun daal xam naa ne nekkuñu ay délinquants, ay liggéeykat la ñu.
Waaw.
Marche pacifique la ñu woote dox fàttali population bi, agent collectivité li nga xam ne moom la ñuy xeex.
C'est un droit.
Waxuñu yokk salaire. Man nit ñi dañuy dégg naan agent yi dañuy xeex pour ñu yokk leen seen salaire te ñoom liggéey ñu dara. Xeexuñu pour yokk ko de. Statut bi la ñu bëgg ñu appliquer ko. La loi
Appliqué loi
Jërëjëf.
2011 boobu nga xam ne bu ñu feebaree dinañ faju.
loi voté nañ ko pare.
Fi mu nekk nii boo feebaree amoo prise en charge médicale, amoo avancement, amoo reclassement, prime de transport amul dara, amoo ko lu dul salaire, accessoire de salaire, allocation familiale nga ci doon fay ko, te fi mu nekk sax kenn fayu ko.
Ah, doy na waar.
Am na ñu toog 2 ans fayakuñ ko, am na ñu toog 1 an fayakuñ ko, am na ñu toog 6 mois fayakuñ ko. Kon ñun ci salaire la ñu yem.
Très bien.
Waaw.
Te salaire ku ne xam na li mën.
C'est ça.
Maire yi tamit nañ bàyyi di recrutement politique yi ni def.
Jërëjëf.
Loolu aussi bon, recrutement da nga koy teg ci yoon.
Jërëjëf.
Wax ko seen maire yi, waaw.
En tout cas daal sa directeur seetaan naa ko barki démb, Birane Ndour nee na TFM am na 700 employés, que kër gi day liggéey di perte. Këru liggéeykaay kay mun leen teree recruter. Loolu moom moo am.
Tontu.
Waaye loi bi bu ñu ko appliqué yooyu dootul am.
Waaw.
Parce que dañ koy encadrer.
Loolu la xale yi naan tontu bu soft, tontu bu soft nga jox Chérif. Jërëjëf, merci beaucoup soxna Anta Jaxate Ndaw, suñu invité bu soft bi jox na Chérif tontu bu soft la ko jox ci subateel gi, ndax Chérif comme dafa lubu bàyyiwul kenn. Soxna Anta, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal. Syndicat bi kontaan na ci yow. Voilà, au nom du syndicat, ñun ñëpp ñu ngi lay jaajëfal ci ni nga jàkkaarloo ak Chérif mi daal di koy wax boppam. Moom nag moo jiite collectif des agents municipaux du Sénégal, ñu ko doon dalal et puis di leen ñaanal très bon courage pour la suite. Léegi-léegi ñaari yéenekaay Groupe Futurs Médias, L'Observateur ak Record.